صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Ñu ngi fii nag ci Refane, ci bis bu tedd boo xam ne moo tolloo 14 ci Shawal, ñuy màggal dikkuk sëriñ bi Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ñëw fii nag ci ëtt bu tedd, di ëttub taalibe, di ëttub Cheikh Ibrahima Fall, fekk fi jëmm ju tedd ju ñuy wax sëñ Saliou Faye Ndiol. Ñu ngi feggoog sëtam soxna Roxee, soxna Seynabou Diouf. Xam naa ne dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee dikkal ñu ci jëmmi waajuram mu tedd bi, présenté ñu ko, wax ñu kan mooy sëñ Saliou. Bu ko defee ñu soog a sóoboog moom nag ci li nga xam ne mooy illay li ñu fi indi, muy topp si tànki sëriñ bi ci dikkam gu tedd gi mu fi dikkoon fii ci dëkk bi. Xam naa soxna Seynabou, bu ñu bàyyi la nga nuyoo rek ci micro Khidma 28. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sang bi, ñu ngi lay ziar, di la nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal ci dikk nga dikk fii ci Touba Refane. Di la wax ne la suñu waajur yi nga xamante ne moo toog suñu côté mooy Serigne Saliou Faye Ndiol, ñu gën koo xam si Baye Ndiol mu mag, di kenn fii ci Touba Refane, di mag moo xamante ne nii yaakaar naa ne day defar ndaw ñi, di soppi ndaw ñi, nekk tamit fajkatu cosaan bu mag fii ci Touba Refane, di faj ci mburum cosaan, muy reen, muy sunguf, yooyu yëpp da koy faj. Waaye tey jii moom rek lañu mën a sukkandikoo koo xamante ne nii tey mën nañu wax jaar jaari Seexul Xadim fii ci Touba Refane. Bésub tey bi ñu koy màggal, jaar gi fi Seex Ahmadou Bamba Xadim Rasul jaaroon moo waral tey teewaay bi. Kii nag mooy suñu maam di Serigne Saliou Faye Ndiol, ñu gën koo xam si Baye Ndiol mu mag, faj ko ci cosaan. Foo ko laajte ci fii ci Touba Refane dañ la koy wax. Suñu maam ju baax a ngi nii, nekk kilifa goo xamante ne nii ku sañoon kilifa woo ko te mu doon sa waajur. Ñu koy ñaanal suñu boroom mu yokk fan wi, guddal fan wi ci barke Seexul Xadim. Waaye di wax jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xadim Rasul, waaye jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ndax tey bés bu mag bi lépp moo ko waral. Bu fi Seex Ahmadou Bamba jaarul woon du fi am. Kon tey sëñ bi ñu ngi lay bàyyee kàddu gi nga fesal ñu.
Tabarkalla, tabarkalla soxna Seynabou. Kon xam naa laaj bu njëkk bi rek, gannaaw buñ la joxee nga nuyoo ba noppi, ñu ko defee ñu soog a sóobu nag ci li nga xam ne mooy illa ji Baye Saliou ci dikkuk sëñ bi, waaye ñu bàyyi nga nuyoo ba noppi nag.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu ngi leen di nuyu seeni tur, di leen siyaar seeni tur, di leen siyaar ci màggug sëñ Tuubaa ak baaxug sëñ Tuubaa ak déggug si Ibra Faal, di siyaar Sénégal gépp, di nuyu Sénégal gépp, di ñaanal sunu bopp jàmm, di ko ñaanal Refane gépp, di ko ñaanal Sénégal gépp, di ko ñaanal àdduna gépp. Di leen sant, di leen gërëm ci jéego yi ngeen dox si nii, di jéegooy lislaam, di jéegooy sëñ Tuubaa, di jéegooy si Ibra Faal, ngir magal Refane, ngir gën a déggul gem ak Refane, ngir gën leen a joxaat wàccuwaay ci sëñ Tuubaa. Mooy seen tànk yi tey. Moo leen ci sant, di leen ci gërëm, di kontaan ci dikk gi sëñ Tuubaa dikk fii, di ci bég. Dafa fekkoon leen dem bu kenn xamut fooy dem, kenn xamut foo jëm, jële fi leen dem gi, indi fi leer. Li tax nu jekke foofu mooy fii dëkku seereer la boo xamante ne luy xerem fii la ëppe woon. Fii nit daana fi jóge France reer si Refane dellu France. Yeew nañu fi nit ganaar njoñ ko takay tànkam, woo naari ganaar yu jigéen ñi pour ni ñu koy rindee, di ko fecc loo ba mu son, ñu door koo rindi. Borom Murtani la naawe daanu si fii. Fii la ñu ko tikkile boom yi. Dugut oto, dugut avion, dugut saxaar. Kon ñooñu amoon nañu luñ jàpp, ñooñu amoon nañu fu ñu dëgërloo. Fii jumaa ji ni nii daanañ fi ji dugub léegi 30 minutes. Waaw, daanañu fi ji dugub léegi 30 minutes mu sax ba ñëw ci oom. Ñetta ko daan def.
Kenn ki da daan tobi dem, kenn ki def dugub ji maasale dem, kenn ki indi lekk ndox gi sotti ci, ñu dellu ca lang nga taxaw. 30 minutes mu sax ba ñëw ci oom. Ñu dellusiwaat ñoom ñett, ñu ne ren nawet du am dara, du ñor. Na gune yi dem Saalum, nawet laa ni. Loolu daan am fii ci Réfane. Wala ñu ne dara du jeex, lu waaye doon ji na ko ji ñaaram, ren dara du jeex. Ci la ñu doon xam nawet bu baax ak nawet bu bon. Kon ñooñu dañoo foogoon ne dañoo yor nganaay yu baax, dañoo foogoon ne dañoo yor nganaay yu wer, dañoo foogoon ne dañoo yor nganaay yu woor. Waaye loolu lépp teew cig lëndëm la ñu nekkoon. Fii jumaa ji ne nii tey, ku fi mos a taxaw yuuxu doo fi yuuxu déwén, bu dee góor, bu dee jigéen. Nag mu fi taxaw nañ balaa 2 weer ñu rëy la, mbaa nga dee ci dij, mbaa ci ngente, mbaa ci ceet. Jigéen ju mos a yéeg woto, yéeg fos, jaar ko dem sëy, tas mbaa dee. Tund wii laata Sëñ Tuubaa di ñëw, looloo fi am. Bi mu fi ñëwee nag, yoor yoor la fi agsi. Sama baay ak i baayam ñoo taxaw toog ci genn guy gu ñuy wax Mbandaloor, mooy seen penc. Nun ay dana la nu doon, ay rebkat. Ñu wekki seeni fetel di ko fam. Sëñ bi agsi, Cheikh Ibra teefos wi, mu commencé kabar. Bi mu kabaree nag, ñoom dañoo taxaw di ko seetaan. Demuñu nuyu ko, waxuñu ko dara. Sama waajur ak i baayam. Waaw, kon sama waajur ak i maamam, sama waajur ak saay maam. Waaw, dañoo taxaw di ko seetaan. Bi mu jullee ba pare nag, daa toog def lawraat yu yàgg ci fii jumaa ji nekk. Bi mu jógee ba war fos wi dem, maanaam maam ma ci gënoon ndaw, moom transporteur la, jéggu gëlem la woon, te doon yor gëlem di sef di feyu, daa xam réew mi. Ci saa si la ni kii daal, boo demee mooy sëriñ bi ñu wax ci Njaareem, ndax col gu mel nii musuma koo gis su ma dem fépp. Kooku loolu la ko Yàlla dal di may. Mu ne kii boo demee mooy sëriñ bi ñu wax ci Njaareem, ndax gi col mosuma koo gis. Waaye dinaa dem nag seet la mu fa doon def. Moo jóge ca mbooloo ma, dem dik fi mu toogoon di julli. Mu xool ko, xool ko, xool ko, xool ko ba kii delluwaat ca ñoom. Ñu ne ko xoye xaa fi ma mooy waa ji lu mu fa def. Mu dal di teg nii ne so am te fi nekk fi nekk fi nekk lange ba te may. Mu ne fekk naa mu def nii, def nii, def nii ci suuf si ba mu bari. Loolu mooy aatul Quran yi mu fekk mu bind ko faag. Moom lay misaal noonu. Mu ne fekk naa mu def ko nii, def ko nii, def ko nii ba mu bari. Kooku la leer gi dugg. Matut semaine mu dégg sikar fii ci dëkk bu ñuy wax Ndorong. Lay bu miti boo xam ne comme taw. Sikar si fanaan bi bet set. Mu ne lay bii ni mu mel nii, ñii fanaan ci biti di teg ba bet set, loolu teg moom fa ma seet lan la. Ndax xam naa nekkuñu ci néeg. Dik ci dëkk bi, mu ne tegam biig mi laay laaj fan la doon amee, ñu ne ko kër sëñ bee la doon amee. Mu ñëw na yow ñu fay. Mu ne tegam biig mi laa doon laaj fan la doon amee, ñu ne ko fii de la doon amee. Mu ne moomu teg man daa koo xamut tegam lan la. Ñu ne ko loolu tegam lislaam la, tegam sikar la. Waaw, tegam sikar la. Mu ne waaw, loolu lu muy doon? Ñu ne ko ah, loolu de lislaam la, Yàlla la ñu jaamu, tegam sikar la. Mu ne waaw, loolu ndax mos na cee dugg? Sëñ bee ko tontu, sëñ bi ne ko ah, loolu de jafe na cib sereer.
Moom sa maam moo laaj ndax loolu mënees na cee dugg.
Waaw.
Sëñ mag bi tontu ko ne ko loolu jafe na ci.
Sëñ bi Tontu ko ne ko ah, loolu de jafe na cib sereer.
Sëñ bi mu fekki woon.
Mu ne ko lu tax? Mu ne ko da ngay bay taxaw saw, da ngay bay naan sangara, da ngay bay lekk met, da ngay bay ànd ak koo takkut. Seen pecc yooyu ak seen yuuxu yooyu, lislaam da koy bañ, da nga koy bay. Mu ne bu dee loolu de mën naa cee dugg.
Sëriñ boobu jàppoo kan la? Sëriñ bi ko tontu loolu.
Sëñ Mor Diouf Ndorong moo ko tontu loolu.
Sëñ Mor Diouf Ndorong.
Moom fekk na mu dugg ci diine ba gëm Cheikh Ibrahima Fall.
Moom sëñ moom fekk na ay taalibe la moom. Waaw, ab sëriñ la. Mu ne ko nag loolu sax wax dëgg Yàlla asgor war naa xam ne wares na ko bàyyi. Noonu nag mu ne kon da ciy dugg, ñu ne ko nag des lay wat. Mu nangu ñu wat ko, mu talal loxo yi jéblu. Diir bu néew julli deseer jot. Sëñ bi ne ko fii nuy waxante yow nii ci teewaay bii nu teew ak yow, noo bokk soxla, lu nu warati war na la, te julli jot na. Danoo bëgg nga teewlu te teeylu te déglu nu. Bu nu taxawee taxawal, bu nu segee segal, bu nu rotee rotal, bu nu toogee toogal, bu nu jógee jógal, tofaan nu. Sëñ bi julli ba agal. Sunu maam mi tuubi woon nag ne ko nii ma doon defloo nii am na ku ko doon def ca sunu dëkk ba. Yor yéere yu weex muuru ba fii kanam gi rek a des, mu ànd ak ponkol mu yor gaal gu mag. Sëñ bi ne ko sëñ Touba, sëñ ba cëpp moo ko tontu ne ko sëñ Touba def na ko fi Touba Toul, def na ko nja Tiwaawoon la julee timis sëñ Touba. Mu ne ko yow naa la jox ngan. Fekk jéblu na ba pare. Ay fan mu fekk si ko fii. Ànd ak moom fa mu doon julee gaa ko yéex nag suuf si ne suuf si ne rot ak suuf soos fi sëñ bi toogoon nii def na urum dali wuteeg suuf si. Fa saasi. Waaw. Def na urum dali wuteeg suuf si. Mu ne sëñ bi fii la, sëñ bi ne ko fii la. Sëñ bi yendu dal di ñibbi, mu des fii. Mu ne ay magam nag li ma dugg nii dootuma ci dellu ginnaaw. Waaw. Dama gën ci lëndëm dugg ci leer. Te kenn du gën a safara daanu ajana di dellu safara. Dootuma ko ba. Mag ñi ay magam yi mu doon wax loolu tontu ko ne ko yow de li nga dugg sax dañu ciy dugg. Sax ngune ba léegi nu laa xam ci doyadi. Xamunu la ci wóoradi. Xamunu la ci caaxaan. Loo dugg nu dugg ci fekk la ci. Yaa ci sunu kilifa tey.
Baye Saliou, ndax loolu mënuñoo wax ne kon sëñ Tuubaa teel na leen a roof baatin moom.
Lool sax. Lool moo tax ma jëkke ci lëndëm gi mu fekkoon. Loo tax ma jëkke yow fi ma jëkke yow. Naaye Murtani daana fii kooku am nga cer. Jóge Faraas reer si fii dellu Faraas ku koy def am nga cer. Ji dugub léegi mu sax léegi nga mën cee xam li xew, ku koy def am nga ci loo jàpp. Mais lépp teewut ak lëndëm la. Teewut lépp ak lëndëm la. Lëndëm googu nag moom ma ne woon séeréer si ba tax pour tuubloo leen du yomb. Ndax dañoo am nganaay yoo xam ne boo leen ci tooñee ñu fayu léegi balaa ngoon, bu ñu ko naree faj faj ko balaa ngoon. Séeréer si loolu Yàlla leen ko mayoon. Ñi fi songoog sëñ si, ñi fi songoog sëriñ tout, ñi fi songoog séeréer si tout te duñ sëñ Touba, séeréer si daan nañu leen. Sëñ Touba dik ci séeréer si wooxut leen, yoneewut, demut ci ñoom te fab ñëpp. Takkul xare te fab ñëpp. Waaw. Waaw. Mber mu foog ne moo fi moon nag ku ko daan te fekki woo ko. Wale su laa la nga lekk keneen. Waaw, wale su laa la nga lekk keneen. Léegi nag bi ko mag ñi toppee nag mu ne leen may tam dinaa leen wax li ma nar. Damay bañati nden jaare fee di teg xuus dek bi jàll. Damay bañati nden jaare ne di teg xuus dek bi jàll. Loolu daa koy bañ léegi. Ñu ne ko boo ko bañee nu bañ la ko. Mu ne loolu séeréer doon def di fecc ñaari fan door a jub penku daa ko fiy bañ. Dootu fi am. Xëy def ko rek. Ñu ne ko fekk nañu la ci. Mu ne da ngeen may beeg dëkk bi ma doon seen ndaw, doon seeni nganaay, di leen fajal lees war a faj. Ñu ne ko bananu kook yow. Booba suukar yombut, ñu bari dañu koy dégg. Ci lay jën suukar dem ut xobi tabanaani, dem te jaka jee fa sëñ ba julli woon, Mu di ko baxal di sikar. Séeréer si na ah diine ja de ñu nga caag, ñu ngi ca diine ja de, na leen dem naani ca suukar sa. Boo suukar naan ko poire la. Ñu naa na leen dim ca diine ji naani ca suukar sa, ñu ngi ca diine ja. Léeg-léeg ñu ne maam diw ca dëkk sangam ni tuub na, ñu ne ah baay diw ca dëkk sangam ni tuub na, maam diw ca dëkk sangam tuub na, baay diw ca dëkk sangam tuub na. Mu dem ba dal koy sensé sexew di ko suukar. Sexew muy dem ñi gën di tuub, sexew muy dem ñuy gën di tuub. Bii ma leen li moom mag jàngalu ma ko, mag fàttali ma ko, daa koo fekkee boobu 60 bi daa koo fekkee. Mu di ko def café sukaay. Comme 60 at rek xam na café sukaay. Boo ko taaloon fii wala jumaa ja boo fa toloo mu xeeñ la. Ñu di ko def boobu fekk na nag bi ñu ko def noonu café gi muy ami Réfane benn façon la. Amatut kee tuubut. Doon na wen melo. Waaw. Noonu ci la ñu def. Léegi nag am na ay roogalaat yoo xam ne ku ñu wax Baye Souleymane Ndour moo gas ay silaan sampat ko fi sëñ bi julli woon, laxas ko mu ran di bañ jur gi di fi tuur ndox. Kookoo def loolu dag. Waaw. Sikar soo si ki sampatab silaan boobee Yàlla fay na ko tey. Sikar du jóg këram guddeeg bëccëg. Man mii mooy saab sëriñ. Sëñ Asan Fa, sëñ Cheikh Rafa la ko la topp njaareem ba mun ko demal Réfane ma fekk la fa. Saa maama jëkk a jëblu ci moom. Mu ne ko balaa la fekk kenn fekk ma fekk la fi. Waaw. Léegi ñu di ko sakete gi taxu suuna ak xàncal ngi gis ak ran. Ñu dem ba ne loolu daal dafa xaw a saboté, ñu di ko sakete gi taxu saaño ak kongosaan. Di ko raxbante mu ñu ne garni comme ni ñuy wax garni léegi. Ñu ne bii mooy rafet. Ñoonu la ñu dem di dem di dem ba 60 la ñu ne nañu ko jëndale seen tapaat ko. 60. Waaw. Léegi 60, 60, 70, yaakaar naa ci jamono 70 daal la jàppatuma at bi. Ci noonu la ñu ko tabax. Ñun nañu ko tabax.
Waaye at yooyu yëpp boobu yow yaa ngi fi ak sa baay ñoom.
Waaw. Ñu ne nañu ko tabax, mais tabax bi dañu ko def comme magasin. Ñu tabax jàkka ji comme magasin. Ñu dem ay at ñu ne lii daal daa saboté léegi ndax day niru magasin. Ñu tabax ko defal ko benn sooroor. Sooroor boobu dañoo dem ba ne nit ñi dañoo yokku dafa xet. Te it daanaka sax dépôt dak jamono ji Réfane daal ëpp war na ëpp lii. Ñu dindi loola tabax fii bii nii.
Mooy jumaa ji fi nekk nii. Te boobu ba léegi nit ñaa ngi wéy di tuub rek.
Waaw. Léegi kay maase nañu. Léegi amatul ku ñu naan tuubut wala ku ñu naan kii.
Seexaw ma it fa mu nekkoon la nekk, mujjut a soppi ko doon café Touba wala?
Léegi ëpp na café Touba. Xam nga foofu daje boobu li ñu ko tëdoon, daje ba ca nag yu bari ya. Ci séeréer mooy aqetalee may naag, aqetalaa may naag, mooy daje ba ca nag yu bari ya. Mooy daje bu ma la doon wax ne bu ñu demee luy war a xew fi ak déwén fii ak 20 at sax dañu koy xam. Waaye daam ku ñu wax ndig ndee la ay nagama fi fanaan fees del foofu. Li séeréer di wax jaar ga mooy ki fi ëpp alal boobu moom la doon. Ñu tudde daje bi nag daje ba ca nag yu bari ya. Waaye ndeke booba dañu ko seen mais borom daje bi ak seegut. Lii dee ci bisab tey bii nag kookoy daje ba ca nag yu bari ya. Ah. Waaw. Daanañu xam ñaata naga fii dee, mais léegi xel xalaatatu koo xam. Béy ak xar ak nag ak ginaar kenn xalaatu koo xam. Kon kooko moom daje ba ca nag yu bari ya. Ah. Waaw. Sikar sox daka ki kaamil ak werde. Kooko moom daje ba ca nag yu bari ya. Ak alxuraan ak xasida. Waaw. Wax nañu sax nag ne am na ñetti baatu ci sëñ Tuubaa teg. Dafa wax ne Cheikh Ibra barakatu moo doon def ci Béréb bii ruugu ko atan amu fi. Moo tax dama koy def ci suuf si, ku juddu bokk ci. Ma ne sëñ bee mën a séddale. Bu ko joxoon famille ñu àkki moo ko. Kon ku ca bokk leewaayu. Mais dene da koy def ci suuf si, ku juddu bokk ci. Ne waxaat na Cheikh Rafal ne ko jamono ngi ñëw ci kanam, ruu yu gëm ba jeex ñoo fi juddu sosoo. Waaw. Tegaat ca ne ko Ibra Fall, rafaatal naa la béréb bii. Waaw. Rafaatal boobu nag mun ku dëkk Refane mën na koo gëm. Ndax Refane am na juróom-ñaari seexi Baay Faal yuy def lu ñuy def, di laaj ñu di leen jox, di liggéey ñu di leen liggéeyal, di bay lu ñuy bay, te amul seexu murit. Te Baay Faal yi metuñu murit yi asaka. Baay Faal yi metuñu murit yi asaka.
Maam Saliou, kon de xanaa laaj mujj bi mooy jotaay bi moom neex na ba noppi, mënuñu see doyal, waaye mooy bis bi daal ille ji kon mooy dikkuk sëñ bi daal la waa Refane gépp ak mboole.
Magal boole ko di ko sant, sant goo xam ne dootuñu ko bàyyi ba yomal xiyam. Di sant ku aju ci moom, di sant ci ku bokk ak moom, di sant ci ku aw fi mu aw, noonu lay sant. Ku aw fi mu aw rek noonu lay sant.
Laaj bi ñu koy tëjee nag, xam naa dafa am lu ma bëgg a lijjantiwaat ci biir waxtaan wi rek, mooy mag moomu nga xam ne sa wajur woowu moom la dem seeti ji woon, tam wax ko la mu ko wax. Kooko bi ko sa wajur di seeti, fekk na nga ne mu dugg ci diine. Booba jébbuloon na doonu murit wala Cheikh Ibrahima Fall la toppoon, wala foofu daf maa desee leer?
Ab murit la, ndax Modou Diouf Ndorong mu ma la wax nii ci waa kër Sëñ Gaawaan la. Ba fii mu ni ci la ne. Waaw. Mooy dëkk bu ñuy wax Kokki.
Moom la sama waxoon ne ko lii nga nekk dama cee bëgg a nekk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maam Saliou, yoon kàddu ngay tëjee, ndax jotaay bi dama murit na ba noppi te dañ lay bañ a téye téye bu yàgg.
Sant leen yéen ñii nu indi suusal. Ndax lii suusal la nu ko tuddee. Ndax ku lay laaj ci lu sëñ Touba, fu sëñ Touba jaaroon, te jaar gi mu jaar fii dimbali nu moo tax. Ndax xam nañu njaareem, xam nañu Ndar, ku fay jëm jóge Ndar njaareem foo war a aw. Xam nañu ku jóge njaareem war a dem Ndar foo war a awe. Du fii. Lonk na lool. Lonk na lool. War a dimle ak war a xitlee ak war a leeral moo ko tax a jaar fii. War a dimle, war a xitlee, war a leeral moo ko tax a jaar Refane. Waaye fii du yoonu Ndar ak njaareem. Lonk na lool. Waaw. Ah, waaw.
Waaye moom de ab dencam fu mu mës a nekk rek, dana dem ba lijjanti ko moom.
Ah, am na ñetti daayira yu not sëñ Saaliw. Benn bi de leen ne boobu jumaa ji nu tabax agagul. De leen ne mool bu ngeen jëlee ci suuf teg ko ci kaw moroom fii Touba lay toll di ko yëg. Moom sëñ Saaliw loolu la wax daayira boobu. Benn at la nag. Beneen daayira bi de leen wax ne yéen waa Refane de, suufas Refane soosee, suuf yi gënal sëñ Touba ci àdduna, suufas Refane soose ca la bokk. Benn bi moom damaa fekk nii ma la jege laa ko jege ñe. Mu ne yéen waa Refane, damaa fasante ak yéen wolare ci àdduna gi ma nekk ak yéen ak alaaxira ga ma jëm ak yéen. Nii ma la jege laa ko jege, mu di ko wax. Waaw, mag kii. Waaw. Loolu nag doy na yaakaar, yaakaar naa ne benn dëkku séeréer bu mel ni Refane amut. Sénégal bu mu daj amut. Te du sunu katan, du sunu doole, du sunu xam-xam, du sunu mon-mon. Des nu koo dimlee, des nu koo yereme, des nu koo xitlee, des nu koo baaxe. Waaw, waaw.
Maam Saliou moom de xanaa sant nañu bu baax soxna si Seynabou la defe naa, Seynabou Diouf. Waaye nag Maam Saliou, dañuy ñaan rek ci barkeb Sëñ Tuubaa ak daraje Cheikh Ibrahima Fall, suñu média bii di Khidma 28 ak kilifa gi ñu yónni muy docteur Balla Mbacké Mboup, moom xam naa ne seetaan vidéo bi moo tee mu wala téléphone, te ragal naa ne dana fi ñëwal boppam, te dañuy ñaan Yàlla ànd ko ak moom. Ñi ngi sant nag sëñ Alassane ñi ngi mi nga xam ne moo ñu jàppandalal ñëw gi. Waaw, di gërëm équipe technique bi yëpp ci njiital sëñ Xadim Diouf. Waaw, di santaat sa sët bi, soxna Seynabou, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax a baax.
Moom mu jëkk a tuub fii, turu séeréer bi mu amoon mooy Mbaat. Ki jëkk a tuub fii. Waaw, ki demoon ca sëñ ba tuubi, Mbaat la tudd. Ba muy dem Mbaat la tudd. Abdoulaye Faye jaamu bi Yàlla bi. Da koo wat suppi tur wi. Man mii moom lañ tuddoon saa baay. Saa baay Mbaat la tuddoon. Waaw.
Saa baay ñi gis Sëñ Tuubaa ci la bokk, ñi fekke jeetaay boobu ci la bokk. Dañoo taxaw nii di ko seetaan.
Sëñ bi tudde ko nan nag yow sa baay?
Saa baay daa dem armée ñëw fekk baayam tuub, mu tuub, ñu tudde ko Ababacar Faye. Waaw.
Yan kàddu ngay tëjee, Maam Saliou?
Xanaa sant leen yéen ñi tax nu am lii nu am tey, nu am ko. Sant ka leen yónni, sëñ, sant Sëñ Tuubaa mi mu yaakaar te noo ngi ci biir yaakaar jooju. Di sant Cheikh Rafal mi nga xam ne mooy saa wasila. Waaw, noo ngi sant bu baax, waaw.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.